Aliou Ba, jërëjëf. Passe partout Ibrahima, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yi nga xam ni ñu ngi déglu RFM 94.0, seen journal des faits divers xalaas and beneen numéro ànd ceeg Baan ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ba tey Baan, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax, dina ñaanal jàmm, di ko ziar Mohamed Ndiaye, di la ziar bu baax, l'homme fort de Ngabou, borom Petite Côte bi, maa ngi lay ziar bu wér.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Waaw, di kontaan ci yow.
Waaw, yaa ngi ci jàmm.
Na ñëpp am jàmm yi sooy.
Amiin, ak sutura.
Waaw, jàmm ak sutura.
Ak sutura.
Waaw, jàmm ak sutura ak i koppar.
Ah waaw.
Waaw, jàmm ak Sunu gàmmu gi la set la.
nag ban lu mu amul moom du neex a lijjanti. Ababacar, maa ngi lay nuyu.
Sunu gàmmu gi la set la Ndiaye. Sëñ Mansour moo ni naa la ko wax de.
Sëñ
bi xalifa Pire bi moo ne ma waxal ma Ndiaye, sunu gàmmu gi la set la.
Waaw, d'accord, amul problème. Ne ko maa ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan ñu yegg ci ak jàmm ak salaam.
Ndengeeñ naa la de.
Amul problème, d'accord naa.
Aba, sëñ bi nee na gàmmu gi la 7 décembre.
Loolu suñu gàmmu la, loolu kay soxlul sax ngeen koy wax, loolu moom suñu gàmmu la moom. Ñun kay ñooy woote di wax nit ñi. Gàmmu gi la 7 la, waaw.
Gàmmu Pire gi la.
Loolu suñu gàmmu la moom.
Gàmmu ak ñi ziar seen Sidi Mbacke, gàmmu gi la 30 la, nee na ma wax leen ko yéen ñaar.
Waaw, loolu tamit suñu gàmmu la.
30 ca Pire, waaw.
Loolu tamit suñu gàmmu la.
Ca garage Pire.
Doo nitu dara.
Incha Allah, loolu tamit suñu gàmmu la.
Xalaas. Ña nga woon démb ci coowal miraas li.
Waaw, miraas bi, waaw.
Du Kaolack la xewee woon?
Kaolack la, waaw.
Waaw, wala bii beneen la wala.
Mais bii la, mais Ndiaye, bii garaaw na de.
Bari na coow.
Bii dañ cee coof.
Bari na coow.
Mais kii muy wax nañ ko miraas. Kilifa gu mag la woon fële ca Kaolack.
Am na coow lool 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 lool.
Kilifa gu mag a mag a mag la, xaw ma lu xew nag ba miraas, mais nag paa yiñ miraasul ba léegi bari na de.
Nañ déglu te ñëw.
Ayca.
Jox ñu.
Sama miraasu papa moo ma fi indi, Alaaji Baabine Camara. Parce que li ngay wax di ko nëbb mooy li amul. Jarul ay nëbbu tur ak ay nëbbu kii. Sam papa am na presque lu ma 30 doom. Man maa mujj si doom yi, man ak sama rakk bu góor. Sama yaay moo nekkoon troisième femme. Aawo bi Yàlla def na li gën, noppaleku na. Beneen ñaari papa bi mu ngi kaf, mu ngi Koungheul. Xamuñu sax si moom dara. Kooku coono moo ko jàpp fa mu nekk. Muy toltolaan te kër ga mu nekk tey, sam papa moo ko moom. Kër gi nekk fii lew na ña seen. Depuis 84 la sam papa gaañu, 2 ans laa man xaw ma sam papa. Dégg rek laa am ci moom. Ñu jël kër gi teg ko. Frère am moo yor affaire responsabilité kër gi. Sama frère papa bu mbokkal ndey ak baay, 89 lañ ñëw Dakar. Xamul fu ñu dëkk. Bi ñuy ñëw Dakar amuñu kër, amuñu fu ñu dëkk. Tey samay mag góorgóorlu nañ ba jëndal sama yaay kër, jëndal seen bopp kër, mais ñun amuñu kër. Sama mag bu jigéen dafa fay luyaas ba feebar, amul kër. Sama mag yu góor yaa ngi nii, wallaahi azim, oo ci kenn mu ngi toltolaan. Sama caatu yaay dem ba may xam dane ma femme, man damaa jaaxle parce que kër sax di nga ne toog ba mu yàgg nga oo njabooti ku góor ki ne ko nii ak locataire yañ fa wax 2002 la ñu jëgg jox ku ne 40 000 te dañoo luwee kër ga. Tey sam papa fi mu daan tëdd tey di fa jaamu Yàlla di fa yeewoo, tey sëtam lañ ko jox ak jabaram. Sama papa moo ko moom, liggéey ba am ñu jënd ko ñaari kër, benn bi Immaculée, benn bi law na ñaseen. Lew na ñaseen, ñëpp xam nañu foo taxaw ne Alaaji Baabine Camara moo daan nodd ci jàkka ji. Gisuma ku ñu xamul. Li may jooy mooy góor gi nañ ko miraas. Xiif indiwu ma fi, mar indiwu ma fi, rafle indiwu ma, mais nañu miraas góor gi te ñu jox ñu suñu alal. Bu fekkantee ne góor gi moomul alal bi, wallaahi azim dootuma ŋaang si àdduna. Mais guddi yi moom suñ ko defulee ba defulee damay dem Kaolack taal sama bopp. Lii man ram man doomam faama maa ko wax. Buñ
Léegi ana yeneen njabootu paa bi sa yeneen mara kii?
Dañoo tas. Ñii ñu ngi Koungheul, amuñu doole. Am na koo xam ne Seydou Nooru la tudd. Démb dañ ko woo, ñoo bokk benn baay. Xam nga lu mu ma wax? Lu mu wax sama rakk bu góor: yaa ñu tane ci kër gi ndax di ngeen ko tudd. Ñun buñ ko tuddee dañ naan da ngeen ñàkk jom. Ñàkk jom amu fa. Suñu baay dafa liggéey ba jënd ko. Tey samay mag yu jigéen dañoo jënd seen kër, xaaruñu sam papa. Wërsëg Yàlla moo koy yox. Mais tey damay jooy képp ku Rama Touré jur, képp ku mu jur, ñi ci am kër waxuñ leen parce que ñu ngi toog ci seeni kër. Mais ñun amuñu kër, amuñu doole. Nañu miraas Alaaji Baabine Camara. May woo nag Sénégal, nañu miraas Alaaji Baabine. Métti na, yàgg na, métti na, yàgg na. Te képp ku sa baay dee, xoolal ndax bëgg nga ñu teg sa baay 84 ba tey. Te sam papa liggéeyu ko fi. Ku daan dugg lew la ñeseen di nodd ba àdduna di la dégg, muy taw ngay xuus. Keroog bañ koy suul, dégg naa dafa taw bañ dugal ko ci ndox mi.
D'accord, léegi sa frère papa boobu moom nan la jotee ci këyitu kër gi?
Sama papa bi mu feebaree ba sonn, jarbaat ku ne xam ne ne saraxule dafa bëgg jarbaat. Ñun ay saraxule lañ. Moom jour bi sama papa gaañoo, man fekkew ma de. Sama yaaya ma wax may dégg, nee na ci le même jour la sam papa ñëw ne ko coffre-fort bi jox ma ko. Man dama ne sama yaay, man bu fekkoon may màgg du ma joxe dara, ndax man sam papa tey am na doom yoo xam ne màggee nañ ma lu ma 35 ans.
Boobu kan moo yoroon kayit yi?
Sama yaay, parce que sama yaay yor sam papa ba sam papa dee ci ay loxom. Principal bi la jëkk a entré, def fa 3 weer, kenn mësu fa dëgg tànk di ko seet. Ci sam papa dama koo dégg. Xale ba nag moo màgg Bu dee bakkan lay laaj, dama koy saraxe, amul problème. Bu ñu waxee ñu naan ay dañ leen tëye, ay tëye, ay takk, sëñ bi, loolu amul. Nañ miraas Alaaji Baabi ne Camara. Wallaahi buñ ko miraasul, su ma jugee fii balaa 4 fan bu ma ca amul leer ba ma du dem Kaolack taal sama bopp, lu ma la wax di bugg a gëm naa ko fekki.
Mës ngeen dem ci seen frère papa ba wax ko kër gi?
19 yoon. Sama caatu yaay bii ma doon waxal démb, li ma wax mooy mu ne ma bi mu fa mujjee dem dañ ko déedéet, kër kenn jaayatu ko, bu leen wax jaay, non, dañ koy jaay, dëkkuñu fa. Dama ne la li ma gën a naqari sama àdduna, lu tax kër néeg bi sama baay doon yeewoo ñu di ko jox sëta mu dëkk fa ak jabara, pour c'est pas normal. Ñu jox suñu alalu baay ba sam papa bi nekk Kaolack, ay doomam ak may dégg, ay magum jëmm lañ, ñi ya ngi Dakar di liggéey, ñi ya nga Kaolack toog, nañ ko natt ci seen bopp. Sama bàjjen da koo jooy ba dee, barki démb la sama papa bàjjen dee. Bi muy dee li mujjee wax daf ne Baabu ne Camara de alalam ji naqari na ma ndax tas gi mu tas, te sama baay dégg naa wax na ko. Dégg naa keroog bi ma mujjee dugg néegam, maa fa mujj dugg, mu jël banaana ak ñaar dërëm juróom may ma ko, jooy. Sama yaay ne ko looy jooy? Mu ne ko su ma deewee sama njaboot gi dinañ ton torop ndax damaa liggéey te samay bokk duñ leen jàppale. Mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Ay xale lañ, dañuy julli, dañuy woor, dañuy jaamu Yàlla, duñu sàcc, duñu fen, mooy ñu defuñu lu bon, te sama yaay da ko faa liggéey nag. Mais guddi yi moom suñ ko defulee ba defulee damay dem Kaolack taal sama bopp. Lii man ram man doomam faama maa ko wax, na génnee kayitu kër gi. Su ko génneewul, neuf lañ, neuf, juróom yi jigéen lañ, góor ñi quatre lañ. Dinañ booloo ñun jigéen, góor ñi nañ toog ndax ñoom ñu da ñooñu moom dañoo wax ba mënatuñ wax, ñun ñu taal suñ bopp, ñu fekk Alaaji Baa bi na yomal xiyaam mu jeex.
Jaru ko de.
Daa metti waaye waaw, foofu mu daanale moom.
Waaw.
Loolu moom mën naa ñàkk moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, man de li ma koy conseillé ne moo ne ko jaru ko. Alal joo xam ne ba ko borom di liggéey doyu ko woon. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ko nar a séddu, ñi ko nar a séddoo du leen doy.
Très bien, muy lu wér.
Waaw.
Beneen bi ci topp mooy moom su taalee boppam wala ñeneen ñi ko ci fekk si ñu taal boppam faatu fekki seen baay, est-ce que buñ ko fekkee yomal xiyaam dina bég ci ñoom?
Waaw, gis nga.
Jaru ko, alalu àdduna.
Jaru ko.
Jarul di taal sa bopp, jarul sax di coobañ lay dégg.
Surtout alalu miraas.
Te ak li ma ciy dégg yëpp, alalu miraas.
Waaw kay waay, même bu dee sa alalu baay la, am ay coow ak jafe-jafe yu ci am. Dafa am lu diina santaane ci ku faatu, ci jullit bu faatu. Ñi ko war a def defuñu ko, balee nag diine. Day metti rek, mais bisu penc dinañ ko layoo. Ku ko wax ne moom bu toppee alal ji sonn ci, yéeg ci, wàcc ci ba ñu miras paa bi, ñu jox ko ca lañ ko jox, te ndeysaan boo demee moo ciy gën a niiwle sax.
Balaa ñu yegg foofu sax nag.
Ñu jox ko ca lañ ko coy jox, ku ko wax dina ko muurloo. Mën na koo jot lundi dee mardi.
La dëgg la.
Xam nga àdduna ban lan moo fi jara rey sa bopp? Mooy looy am ci àdduna na nga ko ñaqal sa bopp. Waxuma nag ne mënoo sukkandiku ci nit ñi pour am, déedéet. Li nga bëgg mi ngi ci nit ñi.
Waaw, mi ngi ci nit ñi.
Yàlla wàccul mukk fëgg sa buntu kër ne la Ndoye Bane am lii maa la ko jox par weer, déedéet. Dalaa teg foo xam ne danga fa am dara par weer. Ndimbalul Yàlla la.
Gi nga soo de.
Mais nit boo bëggee tedd te doo sonn, ñaqalal sa bopp. Miraas mi muy topp dëgg la, papaam la, d'accord naa ci, mais man li ma koy digal mooy bu ko mënee te tal ko, waxtu wi bàyyam dellu see, bu ñëwee ci at mi, na ko jàngal, ñaanal ko, wàccee ko kaamil, ñi des ak li des mu bale nag Yàlla.
Njaay.
Waaw.
Sama mayee saaku ceeb ak dëwlin wala ma feebar nga faj ma, nga sant Yàlla, Yàlla du ko nangu mukk feek santuma sa feek santuma la yow mi ma ko defal. Xam nga day dégg mbax li ma la wax.
Baax a baax.
Ma feebar wala ma soxla dund, yow Njaay nga may ma ab dund ak la cay dem lépp ba amatuma benn problème, may sant Yàlla te santuma la, Yàlla du nangu sant googu. Parce que Yàlla wàccu fi di jox kenn ceeb ak dëwlin, wala wàccu fi jox kenn oto, Yàlla waxul wàccu fi jox kenn terrain wala ay yére. Ci Mouhamed Ndiaye la koy jaarale, ci baan wala ci aba nga jot ci. Soo santul nit doo mën a sant suñu borom, ndax tey li suñu borom joxe ci nit ñi la ko jox. Nit ñi soo gisee nii fii nii, nit koo fi gis am na ko muy xaar.
Waaw, loolu la de.
Koo gis ci àdduna rek am na ko muy xaar. Man am na ko may xaar, Aba am na koy xaar, Njaay mi am na ko muy xaar.
Te kooku ngay xaar am na ku muy Ndeysaan, ndeysaan.
Kamay xaar man am na ko muy xaar. Noonu la koo
Mais mu ñàkk la koo jox nag, bu mu tax nga mere ko ci.
Déedéet.
Mais Ndiaye, lan la ñuy wax rakk papaam ji nga xam ni moo téye yëf yi?
Ah, mais ñun Non, Ndaw si lañ dégg.
Ci ni mu ko waxee moom. Waaw, ci li ndaw si wax, waaw.
Bala ñu doon mën a wax dara rakki papaam, dañuy dégg rakki papa ji.
Ñu
Mais comme waxul li ndaw si wax ci la ñu mën a sukkandiku.
Rak papa ji pare dafa màgget sax moom. Mais gis nga Njaay, kaa bii ndaw si wax.
Waaw.
Ndaw si lu matti 10 ndaw si mi ngi ci réew mi.
Lu ay junni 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 ñoo xam ni Seen baay dafa dee ba fi alal, rakku papa ya wala magu papa ya wala ndijaay ya wala mbokk ya tëdd ca alal ja.
Bari nañu. Daanu ca alal ba.
Mais moo tax nag mbirum testament ñu war ko roy ci tubaab yi.
Ah, day na waar.
C'est vrai que sénégalais dëng na dëng goo xam ne tey boo defoon testament dinañ ko blanco. Yokkal la ci loo waxul.
Waaw, danaa lay
Mais au moins dana régler problème yu bëri.
Danaa lay fi tubaab.
Bu ñu ragal dee, ñun ñëppay faatu. Yow kay waajalal sa bopp, boo demee ba xam ne xam nga ne yow mii li nga dund nii gëmoo dundaat lu ni toll. Nga ne sama diw lii jox naa ko diw, sama diw lii diw ko moom, yóbbu ko ci notaire.
Njaay.
Mu téye ko.
Njaay.
Dana tax boo faatoo yii du am sa ginnaaw.
Njaay, am na tubaab yoo xam ne amuñu doom, dañuy yar ay xaj wala ay muus. Bu ñuy faatu, seen testament dañ koy def ci xaj bi wala ci muus mi. Am na fi ay kilifa yoo xam ne, ay paa yoo xam ne am nañu ay doom, bari njaboot. Bëgg nañu ay xar ak ay nag ya ñu yar, bëgg goo xam ne buñ doon bind testament ci turu ñooñ Laadum ya leen koy ci turu laaduma.
Da bàyyi li nga wax.
Yéen ñii, yéen da ngeen a neex.
Ba Non aba, loolu ci tubaab yi la.
Yéen da ngeen a neex.
En tout cas daal, ñi nga xam ne
ñun xamuñu loolu. Ñun moom li ñu xam mooy sama doom, sama jarbaat, sama jabar, sama yaay ah.
Mais yow am na ay paa yu bëgg laadum de. Am na paa yu bëgg laadum de.
Dama ni, Njaay.
Ak bañ laadum yow Laadum bu ñoree neex na, bu ñorul neex na.
Ah waaw.
Njaay.
Ku bañ laadum.
Njaay, paa yi nekk ci quartier yi te nekk ak seen moromu paa.
Wallaay dëgg la.
Seen benn moromu paa su wàññi koo bàyyi fi alal, lépp luñ cay def ak luñ cay seede, nañ xool seen digganteeg sunu borom.
Ndeysaan, am na paa yu noppale. Paa yoo xam ne ñoom bi ñuy
Nañ xool seen digganteeg sunu borom de. Parce que paa yooyu di def miraas bi, xam leen ni bés ngi ñëw, yéen tam seen tour dina ñëw ci miraas.
Am na paa yoo xam Am na Am na Am na paa yu noppal seeni doom.
Ban. Ah oui.
Bi ñuy dem bàyyiwuñ ci dara.
Wax dëgg Yàlla.
Ñëpp noppalu ko.
Mais bàyyil na leen fi dara de, Njaay.
Ah ban.
Bàyyil na leen fi dara de.
Kii 34 la am.
Ngor la leen fi bàyyil, fulla ak fayda ak jom ak diine.
Kii fanweeri at ak ñeent la am.
Waaw.
Luy problème?
Doomam moom feebar, yóbbu nekk hôpital, ñu ni ko demal ca kër ga jëli carte, sa carnet de santé. Mu dem këram di jëli carnet de santé ba, maanaam mu jóge hôpital Saint-Jean-de-Dieu, dem bàyyi fa doomam, dem dellu këram pour jël carnet de santé bi. Bi mu jëlee carnet de santé bi, tàgg si waa këram ni leen maa ngi delluwaat hôpital. Eggul hôpital, dellusiwaatul ci kër ga.
Fu mu nekk?
Ca Cheikh Anta, déglul.
Laaj ko benn carnet de santé. Léegi moom mu xëy di yóbbu carnet de santé bi. Bi mu ko yóbbu ay 9h 10h yooyu. Léegi bi mu ko yóbboo ci la ma ne maa ngi dem Saint-Jean de yóbbu carnet de santé. Ma ne ko waaw. Léegi bi ma xëyee bu wàcc man ci kër gi ay 5 heures, ma ne ana Fall, ñu ne ma ak seegut. Ma koy jël numéro am di ko essayé, di ko woo téléphone, téléphone bi fay. Ma defee ne sax comme téléphone bi moo vide, xam na moo tax.
Nu mu tudd?
Faly Diop. Ma defee ne téléphone bi moo vide moo tax jotuma ko. Ñuy testé di testé ba guddi noonu, te moom mosut a guddee àll ba ay minuit, une heure yooyu. Ñu essayé ba heure boobu, ñu waa kër gépp jaaxle, jotuñu ko, gisuñu ko. Léegi ñu ne nañ tëdd ba suba, xëy na daa am fu mu dem kon. Léegi bi ñu tëddee ba suba, ñu yeewu tamit encore gisuñu ko. Waaw, léegi nag bi ñu yeewoo gisuñu ko, ñu ne ah, lii kat kon am na lu xew, nan dem def déclaration. Ñu dem police centrale def fa déclaration, dem ci hôpital yi régional dixième Saint-Jean-de-Dieu yëpp fi mu jaaroon, ñu ne ñu gisuñu ko, bind seen félicitation daal di koy garder ñoom it. Léegi noonu la demee. Bi ñu defee recherche tamit, ñoom waa recherche nee nañ ñoom ñu ngi def seen liggéey.
Brigade de recherche.
Waaw, brigade de Gendarmerie, waaw.
gendarmerie.
Nee nañ ñoom ñu ngi def seen liggéey. Léegi lépp loo xam ne xam nañ ko ci ñoom, dinañ ñu ko renseigner. Loolu mooy li nga xam te ni moom lañ jotagul ci moom. Waaw, loolu waa recherche ñoom ñoo ko def. Ñoom ñoo woo waa Sona, ñu recherche leen numéro yi ba xam fan la toll. Ñoom ñu xool, bi ñu xoolee ñu gis ne numéro yi mi ngi fayee diggante Fatick ak Mbour démb ci ay une heure.
1 heure du matin.
Une heure ci bëccëg.
Ci bëccëg gi.
Waaw, ci la téléphone fay. Te diggante bi mu fayee mi ngi diggante Mbour ak Fatick. Waaw, ñoom kon wax na ne carrément ñoom xam na ne ndaw si moom jaar na diggante boobu, waaye xamuñu exactement fan la ma nekk, parce que démb ay une heure la téléphone fay. Loolu mooy renseignement bi nga xam te ni moom lañ ci mujj jot.
Maanaam yéen ku ko gis par exemple ci jëmm, nu mu mel ak taxawaayam yi?
Moom jëmm njoolul, gàttul daal, dafa diggu doomu daal.
Ñaata la war a am?
34 ans la am. Jeeg bu ndaw la rek presque. Xeesul tamit, ñuulul, dafa xaw a am teint tuuti nii. Noonu la mel. Ba pare du day def genre musóor kii yooyu, yaay faal yooyu ñuy def musóor daal. Du teg greffage, du létt noonu. Moom xamaluñ ko woon lu dul dem ci marché bi, bu xëyee jënd ay sarbetam, sarbet yooyu xale yu góor yi di wekkoo, di ko fompoo noonu. Moom la doon jënd, bu xëyee ramasse ko ci balu fëgg jaay bi, nekkaat ci marché bi jaay ko, wala mu dem garage Dakar di ko jaay foofu. Léeg-léeg mu dem Nooto guy jamaa di ko jaay foofu. Mais dem moom génn woon pour dem loolu, dem dafa génnoon pour dem yóbbu carnet de santé waaw. Ba pare moom fu mu mënti nekk tamit timis da koy fekk ci kër gi.
Ñuulul trop, dafa xaw a xees, amul benn problème, mos am benn problème. Loolu moo ñu ci jaaxal aussi.
Day na waar de. Léegi xam nga sunu gone googu ñu fi doon laaj te mu jege dëkkoon Mermoz, ma nga feeñe Tamba.
Waaw, mooy kii.
Xale bu ndaw boobu.
Kii nu mu tëddee?
Ulay si.
Waaw, ñu ne.
Non, Ulay Si la tudd.
Ulay Si la tuddoon.
Ki ko yóbbu moo tudd Ramatulaay Si, mooy ndaw soosu nga xam ne.
Waaw, mais bébé bi tamit Ulay Si la tuddoon.
Ah, d'accord.
Moom moo ko jël yóbbu.
Jëlee ko Mermoz, mu feeñee Tamba.
Mu feeñee Tamba. Xale bi mooy semaine passée.
Mais kii mag la.
Kii mag la.
34 ans la. Kii moom du ku ñu yóbboo noonu.
Waaw.
Léegi kay laaj bi mooy fu mu dem ak lu ko fa yóbbu.
Waaw, dañ ko yóbbu wala moo yóbbu boppam daal mooy laaj.
Yaakaaruma moo yóbbu boppam la. Parce que ki bàyyi doomam mu tëdd hôpital, muy lijjanti nuñ ko fajee.
Waaw, kon Waaw.
Gëw ma ne dina fa jaaree dem bu àndee xelam. Bu àndee xelam, bien sûr.
Sa waay kii sunu xarit bi Pape Hann. Gorom bu jigéen.
Oustaz.
Waaw, ki jur yaayu jabaram.
Oustaz.
Waaw, Oustaz. Dafa gaañu. Ñaari xale ay jeunes, mooy jeunes yi rek ñoo doon xeex ca Pikine, di sànnantee xeer ba sànni xeer mu dal ci boppu maire bi, maire bi faatu.
Allahu akbar.
Yaayu Pape Hann.
Non, yaayu jabaru Pape Hann.
Waaw, yaayu jabaru Pape Hann.
Maanaam goro Pape Hann bu jigéen.
Goro Pape Hann. Mooy xale yi nga xam ne rek dañuy xeex ci koñ yi di defante yi, mi ngi noonu.
Sànni xeer kenn ki.
Sànnante xeer ba sànni xeer mu dal maire bi ci biir këram, maire bi daanu, ñu yóbbu hôpital, mu faatu.
Lii xew ci réew mi daal.
Sunu Sunu jeunesse bii, ah, nen dem rek, nen dem rek.
Dafa am xaalis bu bari, ay euro.
Waaw.
Yoo xamante ne ji dafa am ku ko for.
Waaw.
Nee na mi ngi ko foree fan?
Mi ngi ko foree boru Njàmbur.
Njàmbur. Ci benn oto.
Oto, waaw. Amoon na këyit, mais këyit bi amul tur. Euro yi nag, waa ji nag, ça fait presque 15 jours wala 20 jours mi ngi fiy woote rek, ñu ngi jokkoo ak ñun, expliqué nañu xaalis bi dafa bari.
Te ay euro la.
Waaw, te ay euro Waaw.
Te nee na ci reçu bi mu àndal. Mel na ne ki ko moom.
Waaw.
Bitim réew la Waaw, donc
réew la nekk. Effectivement loolu la wax. Am na keneen tamit koo xam ni fa am na xor xaalis boo xam ne for na ko, matul 200 000, mais mi ngi ko foree boor yi Wakaam. Mi ngi ko foree boori Wakaam. Xaalis bi matul 200 000.
Na ko séddale, góor du nay.
Ñi dawal, waa Ndiaye, ñi dawal ak ñi voyagé.
Waaw.
Ñu ngi kaas di ñaxtu ci àllum kaañ. Dégg naa dañ leen fay koj. Dégg naa am na fa ay saay-saay yu fay nekk di leen koj. Waa ji doon na wax ni sax bu amee numéro bi dina mën a woote pour mën a expliquer. Moo tax ma ne ko na woote ci 77 150 mu def ah waa sama waa ji 150 17 17.
17 17.
Waaw, mu woote fa, mu leeralal ki nga xam ni moom mooy Passepartout, mu gën a leer, parce que ñu ngi leen di koj di nangu seen yëf ak yooyu ci àllum kaañ ma.
Àllu kaañ fii.
Waaw.
Xam nga fi àllu kaañ?
Àllu kaañ moom, waaw.
Mooy fan?
Waaw, mooy àllu kaañ.
Mooy fan, mooy àllu kaañ?
Àllu kaañ la.
Aba fi mu nii xamoo fuy àllu kaañ?
Mu ngi ci yoon bi.
Mooy fa yoon ban?
Bu ñuy voyagé.
Fan?
Pour dem fan?
Kaañ pour bu non, boo yeggee kaañ laa wax.
Déedéet.
Non, aba xamoo fuy àllu kaañ?
Waaye yow, àllu kaañ ku ko xamul. C'est que mënu ma la wax fi mu nekk au juste, mais bu ñu yeggee àllu kaañ fii mooy àllu kaañ.
Non,
Mi ngi ci yoonu Thiès wi.
Waaw, yoonu Thiès bi, waaw, foofu.
Ah mais non, kaañ ma doo dégg nit ne dal naa ci kaañ.
Waaw.
Ah mais ku teere àllub kaañ kay buñ la agressé.
Àllu kaañ mooy diggante Pout ak Thiès.
Waaw, foofu la ñu agressé.
Boobu gis noonu.
Waaw.
Moom mooy gauche ak droite, foofu mooy àllu kaañ.
Waaw. En tout cas daal mooy loolu.
Waaw.
Li ci am solo daal mooy kaaraange moom des na fa. Maanaam ku fay jaar, na nga jël say matuwaay.
Waaw.
Ku Yàlla nattu nga paan fa guddi, bala ngay wàcc jëlal say matuwaay.
Waaw. Mais dem fa bëccëg sax, doxantu ci àll bi, lu ne ngay gis.
Waxuma sax biir àll bi, ñoom ci kaw tali bi la ñuy wax.
Mu ngi noonu, 77 157 17, ngeen woo Pape Passepartout, expliqué ko mu gën a leer.
Di masawu oustaz Pape Hann ak soxnaam
Góor du nay. Waaw.
Waaw.
ak famille bi. Moussa Tambédou lan la def?
Moussa Tambédou mii daal dañ koy wër. Doomam Belgique la nekk. Yaay xale bi di wax nii, ndaw si di wax nii, Congo leen dëkk, ca Congo Zaïre, ca jamonoy Zaïre. Moussa Tambédou da daan dem Zaïre di jëndi marchandise.
Sénégalais la wala?
Sénégalais la.
Ah, d'accord.
Sénégalais la, doon jëndi marchandise, am fa xaw ma jabar la, xaw ma lu mu fa amoon daal.
Am fa doom daal ci gàttal.
Waaye ndaw sa daal am na doom. Doom ja nag mooy wax nii, doom jam fa amoon ay les années 84.
Mooy ndaw si ma dégg mu doon làkk tubaab yi démb.
Démb, déglu ko.
Linda, j'habite en Belgique, j'ai 33 ans, je vis à Bruxelles, en Belgique. Ma maman est congolaise, elle m'a dit mon papa c'est un Sénégalais, Moussa Tambédou. Je voulais savoir est-ce que il se trouve bien au Sénégal parce que je ne le connais pas et donc je suis à la recherche de mon papa. Dans les années 80, il y a eu beaucoup de Sénégalais qui sont partis au Congo, voilà, pour mission de travail ou quoi. Je suis le fruit d'un des Sénégalais. C'est un peu par tous les moyens. Jusqu'à présent, je trouve toujours pas. Voilà, j'aimerais savoir mon papa si il se trouve au Sénégal.
Entre 1985. Je suis née en 86, 30 mai 86, et donc ça fait 33 ans passés. Voilà. À l'époque, c'était pas le Congo, c'était encore le Zaïre.
Ma mère, ma maman, Caroline Mboyo, elle m'a toujours dit, il était au courant de la grossesse, donc c'était entre 6 à 8 mois.
Oui, donc voilà, je viens d'avoir ma maman, maman Caro, au téléphone, Caroline Mboyo Mbolo. Donner un peu quelques détails. Là, monsieur Moussa Tembedou, ils étaient juste venus acheter de la marchandise. Seulement, il avait juste beaucoup d'argent sur lui. Et quand il est parti, ma maman a dit, voilà, elle était enceinte de 4 mois. 4 mois de grossesse. Et monsieur Moussa Tambadou, il était au courant. À l'hôtel Louvre Zaïre, à l'époque, c'était au rond-point Victoire. Passé, ma maman a dit, en fait, voilà, ils avaient leur chef sénégalais où il faisait garder tout son argent chez le monsieur. Et le monsieur lui avait volé tout l'argent. Et donc, monsieur Moussa Tembedou, il s'est retrouvé un peu coincé à Kinshasa. Et donc, la communauté a dû un peu faire, hein, rassembler un peu l'argent pour lui, pour l'aider à évacuer. Donc, leur siège, c'est vraiment Pointe-Noire. À Kinshasa, venait juste, voilà, acheter la marchandise. Mais quelle marchandise? Elle a dit, elle sait pas parce qu'il parlait vraiment pas trop de son business.
Waaw.
Kii wax ni mooy doomi waa ji.
Mooy doomi waa ji, te xam nga am na ay Sénégalais.
Moom gis Papaam dina jafe de moom.
Waaw. Non, Tambédou, waaw, parce que noonu mën na bañ a jafe, Njaay, parce que ay Sénégalais yu bari jamono yooyu ñi ngi woon Gabon.
Santu baayam sax mënu ko wax.
Ñi ay ouvrier lañ fa woon, ñu bari gars yi ni ñu daan demee nii ay Italie ki Espagne, jamono yooyu Sénégalais yi dañ daan dem Gabon, Gabonais yi di ñëw. Xam naa fi ay paa yoo xam ne ñu ngi fii ci dëkk bi jamono jii dañ daan dem Gabon. Ku dañ daan dem Congo.
Congo, Voilà.
Congo. Non, dañ daan dem Congo, Gabon.
Mais kii moom Gabon, Congo nee na fa la xamante ak yaayam.
Waaw.
Ah, donc Congo la quoi.
Congo la, jamonoy Mobutu. Donc képp koo xam ne daal xam nga ci dara, ñu ngi lay déglu, parce que ndaw saa nga Belgique te papaam la bëgg a xam. Yaay ji tamit mi ngi dund, parce que démb ñu ngi doon jokkook nga xam ne moo di yaay ji, voilà.
Bëggoon naa ko laaj moom ban sant la yor.
Ah, Tambédou xanaa.
Ah, ok.
Tambédou la yor de. Ah, xale bi nga xam ne moo xaañ goro Pape Hann bi, xale bi dafa daw. Ay xale yu dëkk la ci koñ bi, ñu doon xeex, kenn ki daw dugg ci biir kër gi, daf ko dàq ba mu dugg ci biir kër gi, mu xale bi làqatu, mu sànni xeer, xeer bi dal ci kanamu meer bi. Ba pare waa police a nga koy wër, mais dafa daw carrément.
Déet, moom bu mu yokk joote ji na ko ay mbokkam jàpp yóbbul police.
Ah.
Parce que bu dul tayit ëllëg lay doon.
Guddal jël da ngay
Voilà, nañu dem après wax ni mu demee, li ci yoon di dogal dogal ko ci.
En tout cas war nañu wàññi violence bi ci réew mi. Violence, xeerante geeg sànnante, waxante yu ñaaw yeeg war nañ ko wàññi quoi.
Loolu. Reewande gi ci Reewande gi ngay wax.
Vraiment Vraiment di lor nit ñi ci ay affaires yu gratuit, di sànq nit ñi ci yoo xam ni mën naa ñàkk vraiment, ci xeex, ay xeex ak xuloo yoo xam ne du la yóbbul fenn dara. Xeex sa jël xeer sànni ko mag mu faatu.
Waaw.
Xeex wala toog sa kër xool ku la mag saaga ko wala waxul la neex wala xaste. Man daal bëgg naa Sénégal ñu xoolaat nu mu gën a naay see ñu koy defaree noonu. Parce que tamit daa metti quoi, daa metti.
Njaay mu bari yërmande wi.
Non.
Démb ndeysaan.
Daa metti.
Man ban dama lay ñaan fii.
Ah, Waaw.
Man sonn naa ci intervention yi.
Intervention ya.
Ñu bare ngi ñëw ci man di ma wax ne ma dafa am seeni mbokk yoo xamante ne ji dañ leen a tëye ci yoon.
Waaw.
Parce que dañ la doon saaga ak di la menacer.
Waaw.
Nga porter plainte, ñu jàpp leen.
Waaw.
Fu ñu ci dem nag dañuy wax ne ki mu amal problème moo mën a retirer plainte am pour ñu bàyyi ko.
Waaw.
Te ñiy def njombe, bu ñu duggee ci giraawaale seeni mbokk la ñuy sonnal. Man dama lay ñaan.
Waaw.
Dama lay ñaan fii devant tous les Sénégalais.
Njaay, gis nga liñ ma def.
Waa déet, bàyyi ma eggal li may wax. Gis naa ko.
Waaw.
Dégg naa saaga yi, gis naa fetal yi ñuy photo di la ko yónnee.
Waaw.
Gis naa man mi sax saaga dañ ma ci, mais loolu lépp dama lay ñaan benn affaire. Mooy jéggal leen. Parce que yaa wax ne Yàlla sunu borom sax dañ koy tooñ di ko jéggal mu ñuy jéggal.
Waaw, mais
Te nee naa la ñiy def giraawaal yi buñ ci duggee, seeni mbokk la ñuy sonal.
Léegi yow Ndiaye. Léegi yow Ndiaye.
Waaw.
Ki toog taal ordinateur am. Da nga may ma wax de, da nga may ma wax ba pare. Taal ordinateur am. Xool kilifa, man ku ma saaga baal naa la, man garaaw, man boo ma saagaa moom bu dul ci antenne beeg yooyu, incha Allah bu ñu wéetee nga saaga ma, dinaa la wan ni noonu nga amee yaay, man noonu la amee yaay bu ñu wéetee. Mais bu dee ci antenne bi la yooyu garaaw. Mais ki toog xool kilifa, am soxna, am ay doom, am lu mu tekki ci réew mi, nga daggal ko ba mu neex la, génne pistolet menacé ko, Kooku say mbokk waroon nañ la aviser avant lii di am. Donc lii bu amee, nanu bàyyi ñu wan kooku. C'est que du mbokk yi ñoom ngay jàpp di tëj par kenn, mais moom mi def, nan ko bàyyi ñu wan ko àdduna, yar ko.
Ñoom ñi def.
Ñoom ñi def, nan leen yar ba nu xam ni internet kenn defu ko pour saagawaate wala pour am na ñoo xam ne seen yaay danoo sonn seen kër baay ba seen doom yi juddu war a noppal seen yaay. Yow nga bëgg delloowaat seen yaay coono googu di ko daggal ak lu ñaaw lu nekk.
Aba, waxal waay.
Mais Njaay, kenn waxul du ñu baale, mais nañu bàyyi tamit ñu yar nit ñi tuuti ba nit ñi xam ni mën nañuy wax lu baax ak di ko def, waaye du toog rek di wax lu bon. Ñaata yoon nga fi toog yow sa téléphone bi ñu envoyé la ay SMS di la ci saaga ay
saaga yu ñaaw.
Yow mën ngaa baale, mais am na ñoo xam ni sa waay Njaay dafa metti.
Waaw, d'accord, mais gis nga Aba,
Dafa metti. Man moom saa man dama am jot.
Non, mais dafa metti.
Man dama lay dem porter plainte, topp la ba géej gi jeex.
Réew mi am na yoon ba pare.
Bàyyi ma wax la.
Ba pare yoon.
Sama yaay nekkul woon sama kër baay di nelaw.
Quand même.
Waaw, dama lay wax ñaar.
Saaga nit ñi nii rek ci gratuit.
Dama lay wax ñaar. Aba, dama lay wax ñaar. Benn bi, Youssou Ndour ma ko xoon, nee na ma kii dem ci internet toog di la saaga, 2 minutes lay jël bu koy def. Nga liir ko mu des sa bopp 2 at. Bul xool. Youssou Ndour ma ko xoon.
Voilà, mais bii
Sam papa ne ma ku la doyul nawle bu mu la doy noonu. Moo tax ñi baal leen.
Mais ñi du ci internet, sama portable lañ ma saaga.
D'accord, mais baal leen rek.
Du internet de.
Baal leen ngir Yàlla.
Maanaam audio Dañoo jël seen temps.
Yooyu yëpp xam naa.
def ay audio.
Waaw, d'accord naa.
Photo ay pistolet téye ko seen loxo. Menacé ma ni ma fii ngay jaar, oto bu mel nii nga yor. Dinañ la kar, dinañ la wàccee. Ma wàcce leen ñoom bala ñu maa wàccee.
Waaw, jéggi jéggal leen.
Non, mënu ma leen jégal.
Ah kay, di nga leen baal.
Dama leen bëgg woon ni man sama ndey ak sama baay nekkuñu woon di nelaw.
Déedéet, baal. Waa léegi Allo présidence, ñu eggale débat bi.
Waa présidence.
Mais bul demagum baan.
Non, mais dina leen baal.
Non.
Non, allo Allo présidence.
Non, mais Ndiaye, Ndiaye, mais Ndiaye dina leen baal, mais pour mu leer, nit ñi nañu respecté nit ñi.
Waaw, d'accord.
Mais dina leen baal.
Ñu eggale débat bi.
Ndoye Bane waxu la.